Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, ñëw nañ ci jotaay bi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ci sun ñaareelu xalqa ci lëntal yi nga xam ne Jaawara def na ko ci mbirum ilmul kalaam. Xam naa nag dañ ciy boole joxaale ko ay bind, ndax mubtadi yi seen sëriñ yi dañ leen a yàq, gëm loo leen loo xam ne wérut. La nga xam ne moom la seen sëriñ yi doon baamu bu yàgg yàgg ba ahlu sunna dajji woon ko bu yàgg, moom la ñuy lang-langee ba tey defe ne wax ju am solo la. Du kiimaan nag ngeen dégg ku mel ni Jaawara di jéem a sikkale ilmul kalaam, ndax xam nga li ko waral, xasaw yi ak mujassima yi ci taarix ilmul kalaam daanaka moo leen daane ba néewal leen doole, ba mboolem biddaa yi ñu newoon te dëppootu sunna ak niñ doon firi aaya yi ak xadis yi te du noonu, ilmul kalaam dacaa liggéey liggéey bu rëy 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 ba mboolem biddaa yi ñu doon jéem a dugal ci diine mu daanu. Kon bu ngeen gisee ku bokk ci ñooña di songo ilmul kalaam, loola du mbett. Kon ñu yëglu ko mu wax caaxaanam yi ba noppi, buñ noppee ñu del saat ci leeral gi.
Wa jazakumullah xayra. Comme ni ma leen ko waxee sànq, ilmul kalaam xam-xam la boo xam ne dafa jafe, dafa jafe comprendre. Moo tax nit mun na fi nekk sax te du xam dara, dafay dégg rek. Moo tax ne ku Yàlla baaxee ba nga xam dëgg dëgg dëgg, dangay delloo ginnaaw. Moo tax ni bare si ñoom delloo nañ ginnaaw, te loolu kenn mënu ko weddi. Seen ponkal yi mag delloo nañ ci ginnaaw.
La hawla wala quwwata illa billah. Ana yooyu ponkal kan ak kan la? Bokk na ci li gën a soof ci waxe waa ji, day jékki-jékki indi daawa bu rëy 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 te du ci indi ay firnde. La shakka ne ni mu firee ilmul kalaam danañ ci ñëw. Am na ñoo xam ne nag am na manhaj buñ toppoon ba mu yàgg ñu génn ci, loolu léeg-léeg mu am. Loola nag tekkiwul ne dañoo bàyyi almadhabul ashari. Ci ku xam lan mooy almadhabul ashari laa wax de, waxuma ne kuy tañax. Am na ñu wahabi yi faral di tudd, ragal naa ne ñooñu lay junj, ku ci mel ni jooy nii ak Razi ak Abul Hasan al Ashari ak ñu ni demee. Waaye aka neexoon mu tudd ci kenn ngir ñu mën koo jox bind. Waaye ginnaaw daa wax di sànni ci jaww ji rek, wax dëgg Yàlla daanaka jërut taxaw. Xanaa dañuy leeral rek pour nit ñi xam ne lee muy wax doorul lu fonde. Bis bu ci ñëwee nag dañ ci ñëw.
Mais xam-xam boo gis tamit da ngay gis ne boroomi xam-xam yi góor-góor nañu pour jéem a leerale mbir moom pour nit ñi mun nañ ko déggee. Moom la ñu wax taarif wala am nañu wax ne tahdid. Léegi si taarifaat yooyu nag lañ leen bëgg indi si yenn wax ahlul kalam, parce que fànn boo gis pour nit ñi comprendre ñu gëm li ngay wax, il faut nga jëlee ñoom seen taarif, ñoom li ñuy wax nga indi ko. Boo ko indee ba pare nga xam ne kon lii mooy mbir mi, day gaaw comprendre. Parce que am na ñoo xam ne soo taxawee fa nga ne diw moo wax lii, amaana dañuy jàpp ne non, lii waxul noonu la. Mais su fekkee da ngay indi ñoom seen bopp li ñuy wax nga teg, bu boobaa soo koy ñambaasee si waxu keneen dootul doon benn problème. Su ñu leen mun a tënkee ilmul kalaam mooy xam-xam bi nga xam ne dafa ñëw pour sukkandikoo xel pour saxal mbirumu pas-pas. Loolu mooy ilmul kalaam, mooy xam-xam bi nga xam ne day basé woo ci xel pour saxal mbirumu pas-pas. Moo xam ne saxal di ne Yàlla am na, wala di saxal di gëmu ne yonenti sangam Yàlla moo ko yónni, ak mbir yi nga xam ne day aajo ci mbirumu imaan. Kon lii mooy taarifaati boo gis ci ñoom, dangay fekk ne ñoom ñëpp dañuy delloo Si waxu ji la ñuy delloo, si waxu ji la ñuy delloo, même su fekkee ne fi ñuy jaaree dafay xaw wuute. Pour ñu indil leen ne yenn si taarifaat yenn si ahlul kalaam, dañuy dem si benn téere mu ngi tudd mawqiful mutakallimina min al istidlal bi nusus al kitaabi wa sunna. Taxawaay bi nga xam ne moom la ahlul kalaam mutakallimuun yi taxaw si tegtale téere Yàlla ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ki ko def mooy Suleymaan Ibnu Salih ibn Abdul Aziz al Ghusn. Indi na foofu taarifaati si yenn ponkal yi ahlul kalaam. Bokk na si ñooñu ki ñuy wax ne Abdurahman Ibnu Ahmad Ibnu Abdul Ghafar al Iji al Shirazi al Shafii, ba ñu koy teetale adadu diin. Moom dafa ne ilmul kalaam mooy xam-xam bi nga xam ne lu muy omb mooy wala lu muy ànd mooy saxal pas-pasu diine, di indi ay lay yu dëgër ak dàq lépp loo xam ne mooy subha. Mu ne ilmun yuqtadaru maahu ala isbaati al aqaidi diniya bi iradi al xujaj wa daf'i shubah. Boo leen déggee toujours ñu ne alxujaj wala alxujaj wala xijaaj, boobu li ñuy namm foofu mooy ay lay nga xam ne si wàllu xel la tegu. Lii lenn la si taarifa bi nga xam ne moom la waa ji def ijji.
Tayib, sa waa ji boo koy déglu reer lay jàpp. Tanaqud bi mu njëkk a def mooy ngiru maandute day toxal taarif yi nga xam ne mutakallimoon yi ñoo ko defal seen bopp ngir ñu bañ a jàpp ne dañ leen a dóoral. Indi leen ci seeni wax bi mu njëkk a indi, da ngeen di dégg mu naa xujaj ñi ngi ci jublu al xujaj al aqliya, maanaam lay xel li ci jublu fii. Ànd ak ni tuddut nag fa ka wax loolu tuddut fenn foo xam ne kooku wax na fa ne man lay xel laa ci jublu. Nga xam ne li muy tuxal ci ñoom sax da koy tawil di jëme fa mu bëgg moom. Waaye yëmut sax ci loolu, yëmut ci taarifaat yi, waaye ginnaaw taarifaat yi daa indi ay wax yoo xam ne nee na alkalaam mooy lii, fii la bàyyi ko, lii la fii la yóbbu nit ñi, wax cee wax ba ne xaaw, yoo xam ne waxi boppam la ak waxi sëriñi biddaa yi nga xam ne ñoom la topp. Yow kay ginnaaw yow kalaam yow sa diglu bopp nga ciy am, sa waxi bopp nga ciy wax, da ngaa waroon tëb rek wax ne lii mooy kalaam, waaye bul indi wax yi nga xam ne moom la mutakallim moo ne wax ne lii mooy kalaam su noonu yemu ba pare ngir ne da ngay wane ak maandute, wëlbatiku nag waxaat sa waxi bopp yoo xam ne nee nga lii mooy kalaam. Yow kay kon jurtul nga leen taarif loo, da ngaa waroon indi sa taarifu bopp rek ñu xam ne yow lee say waxa ñu jàll. Waaye nguur si dafa aaju koo jàngal lan mooy kalaam ci boppam, da koo xamut. Alkalaam lugatan ak alkalaamu istilaahan yooyu yëpp dañ ko jàngal. Alkalaamu lugatan moom xam nañ ko, mooy ay wax. Bu dee luga bi yoonee nag am na ñoo xam teqalee nañ diggante alkalaamu ak alqawlu. Am na ñu ne alkalaamu mooy loo xam ne doyloo na boppam, nga xam ne jumla la boo xam ne boo ko déggee rek mën koo xam. Bu dee qawlu nag mooy genn wàllu jumla, ab xaaj ci jumla, waaye doonut loo xam ne mën naa dem ak boppam. Boo demee ci lisaanul arab bu Ibnu Manzour waxee na ko nii ma ko waxee, nee na Ibnu Siida nee na alkalaamu alqawlu maarufun wa qiila alkalaamu ma kaana muktafiyan bi nafsihi wa huwa aljumla wal qawlu ma lam yakun muktafiyan bi nafsihi wa huwa aljuzu min aljumla. Bu dee alkalaamu istilaaxan nag, maanaam buñ ko waxee fii ci bunt bu mel nii lan lañ ci jublu, borom xam yi fan lañ koy jëfandikoo ci buntu xam-xam yu mel nii, dana ñëw ci ñaari maana. Maanaam mu njëkk bi dañ ciy jublu sax baabul aqida ci boppam, maanaam al aqida usul yi ci boppam dañ koy tuddee kalaam, jëmmi pas-pas yeeg yooyu ci boppam dañ koy wooyee kalaam. Te loolu ñu baree baree bari ci achaira yi ak ñi dul achaira yi Al usul ci boppam dañ koy tudde kalaam, nga xam ne moo xam lu mu mën a doon, moo xam ay adilla yi ngay jële ci alquran wala ci sunna wala ci xel, yooyu yëpp dañ leen di boole tudd, dañ leen di boole di leen wooyee kalaam. Te ñu baree bari ci borom xam-xam yi al aqida ci boppam kalaam lañ koy wooye, buntu ba aqida, baabul kalaam. Loolu nag dana nga ci dégg ne ngóor sii di wax ne asaa'ira yi buñ ko waxee lee mu wax lañ ci jublu, li mu wax amul, ndax ñu baree bari ci ñoom jubluwuñ ca lool. Moo tax boo demee ci alxaafidu Nawawi ci tahdibul asmaa wal lugaat day wax ne ilmul kalaami, qawluhum ilmul kalaami wal mutakallimuuna al muraadu bil kalaami usulu diini wa bil mutakallimina asxaabu hada al ilm. Li ñu jublu ci kalaam mooy jëmmi usul yi ci boppam, moom la ñuy wooyee kalaam. Ñi jublu ci mutakallimoon yi itam ñooy borom xam yi nga xam ne ñoo xam boobu xam-xam. Boo demee ci al imaamu Shaatibi ci al i'tisaam page 42, am na ci mool yoo xam ne defe naa du sori 48,
Il faut faire attention, sinon.
nee na wa kadalika usulu diini wa huwa ilmu lkalaam innama xaasiluhu taqrirun li adillati alqurani wa sunna aw ma yanshau anha fi tawxidi wa ma yataallaqu bih.
Moo
Kon usulu diin mooy xam-xamu kalaam, xam-xam bii jàngale mbirum aqiida ak yi ñuy fas ci diine, loolu ci boppam mooy xam-xamu kalaam. Tënk bi nag mooy saxal li nga xam ne mooy tegtali alquran ak tegtali sunna ak li nga xam ne moo sos ci loolu ci tawxiid ak lu ci aju. Kon loolu mooy tënkub kalaam. Kon wax ne gaa yi saa yi ñu ko waxee alxijaj ci wàllu xel képp lañ bëgg a wax, loolu ma ne aw duur du ko féete kaw. Am na nag ci borom xam yi ñoo xam ne dañ koy taarife taarif boo xam ne lenn la ci wàllu ko aqida, maanaam bi nga xamee ne kalaasu xasawi yi ñu mel ni Jaawar ak jahmiye yi gaay bi day wasaaroo nañ ak lislaam yaatu ba nga xam ne xëy na yéefar yeeg ñu baree bari day aajo ñu wax ak ñoom. Am na ci koo xam ne boo ko indilee aaya wala xadiis, benn du reconnaître leen la wala dana ko ta'wil wala mu fexe ba doo ko ca mën a yey. Am na ci koo xam ne sax moom farut gëm loola, ni ki chrétien yeeg yooyu, te ñoom ulamaul kalam ñëpp lañ doon waxal. Boo demee ci Tamhiid bu Baqillaani da ngay gis ne chrétien yeeg ñëpp la doon niqaasal. Gaa yi itam indi philosophie grec ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ caa bëgg a jaare sikkal pas-pasu jullit ñi ba tàmbali fitnaal nit ñi. Ñee ñu baree bari ci ahlu sunna dañoo jël lay xel ngir défendre pas-pas yi nga xam ne dafa sax ba pare, du sax ngir sos ay pas-pas yu bees di comme ne ko jaawaree waxee, déedéet, waaye pas-pas yi nga xam ne alxuraan ak sunna moo ko indi, te ay gaay yoo xam ne dañoo jëlum xel bëgg a sikkaloo nit ñi, jóg bëgg a sikkaloo nit ñi ci ay suba yoo xam ne cim xel lañ ko teg. Ahlu sunna jël lay xel yooyee nga xam ne ñoom la gaay yi bëgg a yàqe alxuraan ak sunna,
En bordure,
dajji ca lañ teg ci lay xel yooyee nga xam ne ñoom min baa bi min famika udiinu ko lañ def. Lay yi ñu indi, lay xel yi nga xam ne moom lañ indi bëgg a sikkaloo nit ñi, ci lay xel yooyee lañ leen fekk weddi ci lañ bëgg a saxal.
le village de la
Loolu am na ci ñoo xam ne bu ñuy taarif kalaam dañ ko taarifee noonu. Bokk na ci ñi ko taarifee noonu Ibnu Xaldun.
qui va de Dakar à Mbour.
Ibnu Xaldun
Waaw, ay 1000 kilomètres yu néew yooyu xam ne jóge Dakar ba Mbour.
boo demee ci muqaddamaam ba
Jóge Dakar ba Mbour, ça va.
xaaj bu njëkk bi xatum 180 dafa wax ne ilmun yatadammanu alxijaaja an alaqaidi alimaniyati bil adillati alaqliyati Wa raddi ala
Et là, Maanaam
almubtadi'ati almunxarifina fi al-i'tiqaadaati an madahib salafi wa ahli sunna. Nee na xam-xam la boo xam ne dafa làmboo layal, maanaam
Loolu nag mu ne Popenguine jamono yi a lieu, mu ne ci lay xew, un pèlerinage qui attire beaucoup de monde. Mu ne pèlerinage attiré ay nit yu bare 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 ay borom.
layal pas-pas yi nga xam ne ñooy pas-pas yi nga xam ne mooy pas-pas yi ñuy gëm, te layee ko ay lay xel ak tontu gaa yi biddaa yi nga xam ne dañoo jeng ba toppuñu pas-pas yi nga xam ne moom la as-salafu saalih nekkoon, ci la ahlu sunna nekk tamit.
La veille, mu ne suba des milliers de ay junni junni nit sont déjà là, ñu ngi nekk.
Kon xam-xam la boo xam ne pas-pas yi fi nekk ba pare, waxut nga sos ay pas-pas de, waaye yi fi nekk ba pare nga xam ne moom mooy yi nga xam ne moom la lislaam indi,
Chacun na une par des cars, oto yi lañuy dugg, ci oto yi lañuy dugg, en charrette, en taxi, am na
nga di ci débat ak gaa yi nga xam ne ñoo weddi pas-pas yooyu, gaa yi biddaa yi nga xam ne dañoo awut fa as-salafu saalih aw,
à dos d'âne, am na ay mbaam la ñuy war, mooy à dos d'âne, ci mbaam la ñuy war, à cheval ou à pied fa la ñuy dox,
awuñu itam fa ahlu sunna aw, nga fekk nga jël lay xel di leen ca tontu,
fa la ñuy dox.
nga xam ne yow susu ci am xelum kese lu bees, waaye li fi nekk ba pare
Les visages sur le nord mooy ñi nga xam ne dañuy dëkk ci nga xam ne ko jege.
te gaa yi biddaa yooyee indi lu mel noonu, da nga leen di fekk ci loolee ba duñ mën a dajji li fi ne.
Ñan ñoo fay jógee? Les hommes, les femmes, les enfants, mooy góor ñi, jigéen ñi ak xale yi, ceux qui venir là seen
Kon wuute na lool ki nga xam ne day jëlum xel nga ne moom dong laay saxal li may fas, ci moom dong laay dàqe, ak ki nga xam ne xel moomu da koo jël di ko aaree li nga xam ne moo sax ci alxuraan sunna ba noppi.
ñoo seen nekkoon seen les membres des associations de ñi nga xam ne ñooy kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo doon def reconnaître, ñoom daal dañuy xamante
Ñaari mbir yooyu duñ benn. Lëntal yi gaa yi def nag yu baree bari dañuy jéem a gëmloo nit ñi ne achaa'ir yi seen xelum kese la ñuy demee, te fekk loola du dëgg. Lay dëgg mooy li sax ci alxuraan sunna ba noppi, loola la ñuy aare am xel.
wala boog dañuy reconnaître à leur tenue, en seen tenue, seen tenue.
Lay xel yooyee ñu koy aare nag, loola am na ñu koy wooyee kalaam.
Yaa ngi TikTok, da ngay TikTok, waaw.
Loolu nag defe naa ne lu baax la loo xam ne des leen caa war a sant, ñoo mutakallimoon yi ñu dëppoon.
Ils reconnaissent, dañ leen xàmmee à leur tenue, seen tenue, seen colin,
Moo tax boo demee ci Ihya Ulumuddin, Abu Hamid al-Ghazali daa wax ne:
ci seen mbaxana yi, ñu sol ay mbaxana ci seen mbaxana yi bokk à leur béret, ci seen béret yi,
wa amma al-kalaamu fa maqsuuduhu ximaayatu al-mu'taqadaati allati naqalaha ahlu sunnati min as-salaf as-saalih.
dañuy sol ay mbuus.
Wa amma al-kalaamu fa maqsuuduhu ximaayatu al-mu'taqadaati allati naqalaha ahlu sunnati. Li ko waraloon nag mooy da ci am xeeti mubtadia yoo xam ne ak i kuffaar yoo xam ne yey leen ci alquran kese mbaa sunna kese yombul.
Dox ab dox lañ koy def, dox maanaam ñu bari ñu ànd
Moo tax Qaraafi boo demee ci Zaxira mi ngi tontu benn waay
les transports les gens
naan bu fekkee dañoo wax ne yakfi fi dalika alkitaab wa sunna, qultu lahu fa man laa yactaqiduhuma kayfa tuqaamu alxujjatu alayhi bihima. Koo xam ne fasul loolu nan la ñuy taxawale ci kawam aw lay?
démb damaa ñëw fii jàngal gars yi gunge ñu ñëw naa de.
Kon bu dee ci borom xam yi fardu kifaaya la, comme ni mu ñëwee ci Ibnu Xajar al-Haytami ak Qaraafi ak al imaam al Ghazali. Léeg-léeg nag mën naa nekk fardu ayn, ndax bu demee ba nit ki am na subha bu taxaw ci kanamam te xëy na
En priant et en ñu ngay julli ñu ngay ñaan, ñu ngay woy.
moom rek moo ko mën a tuxal,
Ensuite,
léeg-léeg mën naa nekk fardu ayn ci yenn kaay yi comme ni ko Ibnu Xajar leerale.
en présence des personnalités, maanaam kilifa yi ñëw na
Du forcément itam nit ki bu dee ci ñi koy firee alxijajul aqliya,
xam ne ñooy ñi mag ñi
ñi yenn borom xam yi koy waxee noonu, bu dee ci maanaam boobu moom du forcément nit ki da ko war a jàng.
dañoo bari lool.
Bu fekkee soo ndax léeg-léeg nit ki mën na koo soxla, léeg-léeg mën na koo bañ a soxla.
C'est-à-dire sur mer ñoom ñoo xam ne ñoom ñu koy
Nit ki mën naa nekk ashari yi pur
cardinal mooy moom daal mooy moom
te du mas a xam loolu. Loolu lu mën a ne la, comme ni ko al imaam al Ghazali leerale ci téeréem bi al iqtisaad.
dafay ànd comme nga naan ak na muy ànd. Donc
Waaye bu ko bu ak gànnaay la goo xam ne dañ koy fàggu ngir bus ko soxlaa.
léegi nag cardinal bi mu ngay
Man léeg-léeg nit ki mën naa toll fu mu ko soxlaa, léeg-léeg itam mën naa toll foo xam ne sax nag xamal ko ko du gën, maanaam xamal ko yooyu mën naa bañ a gën
nga xam ne samay mbokk
al adillatul aqliya.
soit ñu góor ñu jigéen
Kon mbir la moo xam ne ko defee ne boo ko dajjoon ba mu daanu sax da ngaa yàqal dara asaxire yi, yow xamoo li xew.
ñoom ñu dégg
Na pas-pas moom dafay nekk ba pare. Kalaam nag défendre pas-pasu ahlu sunna wal jamaa moo ko tax a jóg ci
les uns les autres, ñoom ñëpp kenn ku
béréb boo xam ne foofa dong las ko mën a défendre dara ca wet googa. Bu dee ci benn taarifum ñenn ñi, Ndax am na taarif boobu sax moom baabul aqida bépp lay jël. Kon lii lenn la ci lënt yi nga xam ne waa ji waxoon na ko ngir ñàkk xam, ñu ne woon nañ ko leeral bala ñoo jàll ci yeneen son yi. Xam naa ñu dégluwaat ko.
Waxu yi nga xam ne moom la idi def fii wala Tabtazani wala Ibnu Khaldun, da ngay gis ne seen wax fu muy jëm mooy xam-xam kalaam, mooy xam-xam bi nga xam ne ci xel dong ngay basé woo pour saxal pas-pas wala di défendre pas-pas. Loolu la. Kon su fekkee ne ab nit ki koo xam ne da ngay basé woo alkitab ak sunna di saxal wala di défendre pas-pas, kooku kenn la wax ne ci ilmul kalaam nga nekk. Ilmul kalaam yi.
Subhanaka allahumma hada buhtaanun azim. Kenn ku la wax loolu amut benn ci kutubul kalaam yi nga xam ne yaatu nañ, boo xam ne boo fa demee doo fa fekk ay aay yu dul jeex ak xadiis yu dul jeex. Ibnu Xaldun waxut sax ne moom ilmul kalaam dañ ciy saxale ab pas-pas ci taarif bi nga indi, waxut loolu. La mu wax mooy dañ ciy défendre ab pas-pas. Def attention, shattaana bayna inshaai aqidatin muayyana wa bayna addifaaci anha yatadammanu alxijaaja an alaqaidi alimaniya. La xijaaja an alaqaidi alimaniya, maanaam dafay nekk ba pare yow nag tuxaaju, maanaam hum yuxaajjuuna an alaqidati almawjuda, maanaam jëmmi aqida bi ci boppam lañuy aar ci ay lay, waaye waxu ne dañ koy sos. Kon alxijaaju an cheyin bokkut ak ixdaasu cheyin muayyan. Ixdaasu cheyi wal xijaaju anhu cheyaani, ñaari mbir yooyu duñ benn. Bu fekkee dégg nga arab da nga xam ne Ibnu Xaldun waxut ne dañuy sos ci ilmul kalaam aqida bu bees, waaye la mu wax mooy dañ ciy layal ab pas-pas bu fi nekk ba pare. Kon wax gii ngay wax ne maanaam buñ leen déggee kii tegtaloo alxuraan sunna kooka la muy def du ilmul kalaam, loolu yow yaa ko wax waaye ñoom waxuñu ko. Ndax ñoom ya ñuy layal yooye daa sax ci alxuraan sunna ba noppi ñu di ko défendre nag. Bu dee ki taarife ilmul kalaam addifaau an al aqaid al imaniyati bil adillati al aqliya, kooku al aqaid al imaniya dafay nekk ba pare mu di ko défendre ci lay xel, waaye lu fi nekk ba pare lay défendre, waaye du da koo saxale lay xel kese. Achaira yi loolu du seen manhaj. Seen manhaj mooy sukkandiku ci alxuraan ak sunna doore indi am xel, mais sukkandiku ci xelum kese loola du manhaj ashari. Loolu luñ xam la. Moo tax sukki doon wax naa wal ashariyatu a'daluha li annaha banat usulaha ala alkitabi wa sunnati wal aqli saxiix. Seen mbir ñu ko teg ci alquran ak sunna ak xel mu wér. Ibnu Asakir waxoon na ci Tabyinu Kadibil Muftari ne seenu yoon ñoom achaira yi mooy saxalal yàlla li mu saxalal ci alquran ak sunna, dàqal ko li mu dàqal boppam ci alquran ak sunna.
Bayhaqi tamit noonu la, wa amma ahlu sunnati fa madhabuhum fi l usuli mabniyun ala alkitabi wa sunna wa innama axada man axada minhum fi l aqli ibtaanan li madhabi man zaama annahu gayru mustaqimin ala al aqli wa billahi tawfiq. Ñoom seen cosaan mooy alquran ak sunna. Xel kay li leen ci dugal mooy mubtadia yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ne manhaj bi nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa topp mooy alquran ak sunna, loolu dëppoo te xel. Loolu tax ñu fekk leen ci seen xel moom di niqaas ak ñoom, waaye ñoom loolu sax du seen manhaj aslan. Ibnu Asakir waxoon na ko, nee na achaari yi moom bihamdillahi laysu mu'tazilatan wala nufaatan li sifaatillahi mu'attilatan lakinnahum yuthbituuna lahu subhanahu ma athbatahu li nafsihi min as-sifaati wa yasifuunahu bima ittasafa bihi fi muhkami al-ayaati wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam fi saxiixi riwaayaati wa yunazzihuunahu an simaati naqs. Al imaam al-Ghazali tamit waxoon na ko ca ar-risaala alladuniyya, noonu na wa ahlu nadari fi l-ilmi, ahlu nadar nag ñooy ahlul kalam, wa ahlu nadari fi l-ilmi yatamassakuuna awalan bi ayaati llahi taala min alqur'ani thumma bi axbaari rasuli sallallahu alayhi wa sallam thumma bi dalaa'il al aqliya. Aql toujours troisième position lay jël ci ñoom ulamaul kalam. Aaya yi lañ jiital teg ci xadis yi, aaya xadis yi lañ jiital door indi nag al adilla al aqliya wal barahin al qiyaasiya. Kon loolu la al imam al Ghazali wax. Yaa nanguwuñ sax ku jël xelum kese di ci dàq leneen, danañ ci ñëwaat ci beneen vocal.
Ñoom loolu la ñuy saxal seen biiri téere yi, foofu la ñuy intilaaqee. Loolu moo leen yóbbu si bépp kàmb bi nga xam ne dugg nañ fo. Loolu moo lay won ne loolu moo leen di yóbbu ba ñu xaw a takfiir aduna yépp. Képp ku bokkul ak ñoom ñu jàppee la ne yow doo julit, wala ñu wérante ndax ab julit nga wala doo julit.
Lii itam kaarisa la, ndax achaira yoon ku leen xam-xam ne takfir moom du seen mbir. Mën naa am nag ay benn benn ci ñoom ñu koy def, waaye manhajub takfir moom ñi ko yor ñooy wahabi yi. Loolu moom yaakaar naa ne kuréel yi yu bare bari ci yéene ci lislam daanaka ñoom ñëpp moom àndandoo nañ xam ne manhaj takfir yi la moom lañ defoon jullit ñi seeni imam yu ne woon Najd, noonu lañ defoon jullit ñi daanaka takfir ñu ci bare bari. Yemuñu sax di leen song ci gànnaay di tuur seen deret. Ba fii may waxee yow itam seen fatwa yi mi ngi fi. Takfir jullit ñi ku xam yooye fatwa da nga xam ne yaatu na ca lool. Takfir koo xam ne wareesu koo takfir. Waaye li gën a xoromu ci wahhabi yi mooy moom ay melokaanam toujours moom lay jéem a jox nit ñi. Loolu nag lu xoromoo xoromu la. Mukaffir na boo ko gisee ci achaira yi itam da ngay xam ne loola mbiri boppam la, waaye nag du manhaj ba mais moo mel noonu. Par exemple Taqiyuddin al-Xasni ak Alauddin al-Buxaari takfir nañu Ibnu Taymiya, waaye ñu bari ci achaira yi mën naa ne sax ñi gën a bari takfiruñu Ibnu Taymiya, ànd ak ne xam nañ ne yoon wi mu aw du noonu, wuute nañu ak moom. Kon tëb naa achaira yi dañuy takfir wala moo tax ilmul kalaam moo tax nangam, loolu damay defee ne wax ku gàtt xel la. Takfir moom ñi koy def ñooñu xam nañ leen, ñooñu xam leen, ñi nga xam ne ñoom dañoo baaxoo takfir doonuñu ñu làqatu.
Dinañ leen leeral loolu, parce que mbir mi soo xamee léegi lii lan la, il faut ñu xam ne d'abord kon fan la bàyyeeko. Suñu xamee ne kon ilmul kalaam mooy xam-xam bi nga xam ne dañ si baase woo di tettale pas-pas wàllu xel, war nañu xam ne kon mbir moom fan la bàyyi ko pour dugg si lislaam, comme ni ñu defee tasawuf. Donc suñu demee ku ñu càmbaree ilmul kalaam, ñu njëkke ne ñu njëkk indi ilmul kalaam si lislaam mooy jahamiya, Jaham bun Safwaan ak al Jaad bun Dirham. Ñooñu noonu ba ñu càmbaree seen yoon, ñu ngi koy jëlee si nasaara yi ak yahudi yi ak saabiya ak ñu mel noonu. Yaakaar naa ne kenn du werante ne dine al Jaad bun Dirham fan la jaaree boo indi pas-pasam yooyu noonu si wàllu lislaam. Jaham bun Safwaan tamit, ñooñu tamit seen yoon bi ñëpp xam nañu ko. Boo gisee ne ñu bare tey suñu indi.
Yaa ñeme Yàlla, ilmul kalaam de daanaka ma des naa wax ne mësta tàggoog lislaam yenn jamono nag. Daanaka mën naa la ci jox rek benn misaal ginnaaw yi mu ñu war a du daa bari. Xam naa boo demoon ci al fatawa al xadisiya moom, ku ci mel ni Ibnu Xajar am na ci asalafu saalix ñu mu tudd ñoo xam ne ñoo ci jiitu sax même achaari yi, waaye dama leen ci jox rek loo xam ne moom gis ko mën a weddi. Boo demee ci alxaafid al Bayhaqi ci Shu'abul Iman, asar raqmu 83, dafa wax ne kaana min asalafi man yashra'u fi ilmi alkalaami wa yaruddu bihi ala ahli al ahwa. Amoon na ci asalafu saalix, amoon na ci asalafu saalix ñoo xam ne dañ doon tàmbali ci xam-xamu kalaam di ci raddu gaa yi bànneex, gaa yi nga xam ne ñoo topp seen bànneex. Xam naa xëy na mooy ñu mel ni jaawara ñoom ñii rek. Mu joxe ci misaal, indi benn sanad boo xam ne dem na ba ci imam Malik, te sanad bi it bu sax la nag, ku xool numéro 84 da nga ko gis. Mu ne axbarana Abu Abdillahi alxaafis axbarani Ahmadu bnu Sahl xaddasana Ibrahimu ibnu Maaqal xaddasana Xarmala xaddasana Ibnu Wahb xaddasana Malik qaala daxala yawman ala Abdillahi ibnu Yazid ibnu Hurmuz fa dakara qissatan thumma qaala wa kaana yaani ibnu Hurmuz basiran bilkalaam wa kaana basiran bilkalaam wa kaana yaruddu ala ahli al ahwaai wa kaana min a'lami nnaasi bima ixtalafu fiihi min haadihi al ahwaa. Kon sanad bi dem na ba ci al imam Malik, imaamu daaril hijra. Imaamu daaril hijra ne sëriñam bii di Ibnu Hurmuz, te Ibnu Hurmuz mi sëriñ mooy sëriñu imam Malik la. Sëriñam bii di Ibnu Hurmuz ku xamoon kalaam la, da daan faral di tontu mubtadia yi, gaa yi biddaa yi. Bokkoon na ci ñi gën a xam ci li nga xam ne gaa yi biddaa yooyu ci lañu wuute. Boo demee ci Yaqub al-Fasawi ci al-Ma'rifatu wa Taarix tamit nettaliwaat na ko, nee na xaddasana Muhammad ibnu Abi Zakariya axbarana ibnu Wahb qaala qaala Malikun kaana ibnu Hurmuz rajulan kuntu ahabbu an aqtadiya bihi wa kaana qalila alkalaami qalila alfudya shadida taxafudi wa kaana kathiran ma yufti rajula wa kaana kathiran ma yufti rajula summa yab'athu fi atharihi man yarudduhu ilayhi hatta yuxbirahu bi gayri ma aftaahu hatta yuxbirahu bi gayri ma aftaahu wa kaana basiran bilkalaam qaala wa kaana basiran bilkalaami wa kaana yaruddu ala ahli al-ahwaa'i wa kaana min a'lami nnaasi bima ixtalafa fiihi min haadihi al-ahwaa bima ixtalafa fiihi min haadihi al-ahwaa. Daanaka li ma doon wax rek laa waxaat. Kon sax na ci ñaari sanad te benn bi rek sax doyoon na. Yëpp mel na ni ñu ngi ko jëlee ci madaar bi mooy Ibnu Zakariya. Kon waa mbaa boog Ibnu Wahb boog di fiqa, di koo xam ne itam lu mu nett li ci imam Malik moom defe naa ne génne koo xam ne aw saq ci Malik foog naa du yomb. Kon kenn ngi koo xam ne ab sëriñ la woon ci imam Malik, koo xam ne Malik da daan wax ne dama ko royukaay la woon ci imam Malik, koo xam ne kaana basiran bil kalaami wa yaruddu ala ahli al ahwa. Kon wax ne jahmi yi ñoo ko sos, te jahmi yi ku ne xam na ne fi ñu gën a fese sax daanaka xëy na sax jamono jooju tàmbali woon nañoo tàmbali ba al imam Ahmad Abu Hanifata tàmbali woon di leen raddu comme ni ko Qarafi nettali. Waaye wax ne ñoo sos loolu moom fii nazar, ànd ak ne bu fekkonte ne ñoo ko sos tamit ahlu sunna jël la ñu sos di leen ci raddu ñoom jahmi yi, loolu lu am solo lay doon bu fekkonte ne dëgg la. Waaye li gën a xorom ci waxi Jaawara da du wax waxi xam-xam, waxi kuy foo lay wax. Waxi kuy fo mooy ne ci béréb bu toll ni ab groupe WhatsApp bu doon mu war a doon fu ñu respecté, foo xam ne xam-xam lañu war a génne, ngay wax yoo xam ne doo ko teg ci benn masdar, da ngay taaral yi dem rek, waaye kenn du la déglu ba xam li ngay wax foo ko teg. Xam nga loolu itam wax dëgg Yàlla ak yebaate féetewu ko kaw.
Mbokk yi, yaakaar naa ne comprendre ngeen léegi di ne xam-xam bi tegul ci wàllu kitaab te tegul ci wàllu sunna, bal tegul sax ci kaw asaar. Loolu moo lay wan ne xam-xam kalaam ak diine bi dañuy sore.
Defe naa lii jëru sax ñu ciy dil si ndax tontu woon nañ ko, tontu woon nañ manhaj bi nga xam ne achaari yi ci la ñuy jaar. Ko nangu ci ñoom sukkandiku ci xelum kese gisuma ko. Fekk nag ay shibax yoo xam ne ay saay-saay ñi ngi ci bëgg a jaar, bëgg a yàq aqida, ngay tontoon ñoom, tontoon teg ñoom suñ xel moom nangu nañ ko, waaye sukkandiku ci xelum kese saxali pas-pas moom gisuma ku ko nangu ci achaari yi. Dañ koy tere sax. Boo demee ci al-imaam al-Ghazali da lay wax ne la mu'tazila yi nga xam ne dañoo sukkandiku ci ak philosophe yi nga xam ne dañoo sukkandiku ci seenum xel ba mbëkkanteeg yi nga xam ne ay texte sariya yu leer la, loolu dal na ci seen kaw. Boo demee nee na inna man taxalxala min alfalasifati wa gulaati almu'tazilati fi tasarrufi al-aqli xatta saadamu bihi qawaatia alsharci ma ataw bihi illa min xubusi damair. Xel nag du wuuteeg sharia, loolu moom réerug Jaawara moo tax mu defe ne xëy na mën naa am maris naa mën a sukkandiku rek, maris naa mën a teg xel fee rek, waaye xel ci fu mu doon sharia ci fu mu doon wuutee comme xel. Te loolu bu demee ci Ibnu Taymiya ci Daru Taarud al Aqli page 173 dana ko gis. Bu demee ci sëriñam Ibnu Qayyim tam ci as-Sawaa'iqul Mursala xaajub ñetteel bi page 829 tamit dana gis, dana ko wax wax gu leer na ko sharia moom du indi lu wuutee comme xel. Kon loolu moom ko defee ne Achaari yi rek ñoo ko wax, yow say sëriñ sax nga xamul lañ wax. Kon da ngay gis nag ne audio yi bari na ci jéem a gëmloo nit ñi ne Achaari yi dañoo sukkandiku ci xelum kese, te loolu amul. Achaari yi xel sax lañ leen ci dugal, maanaam lu baree bari ci ilmul kalaam raddu ku bëgg a yàq ci xelum kese, mu bëgg ci yàq pas-pas nit ñi moom ci lañ gën a jëm ci leneen. Seeni téere ay aaya ak xadiis ko fees. Mën ngaa jël kitaabul asmaa wa sifaat bu al Bayhaqi wala kitaabul i'tiqaad bu al imaamul Bayhaqi nga xam ne Jaara koy xas démb ba léegi, wala Nawawi wala Ibnu Hajar al Asqalaani, koo ci dem rek dangay gis ne même mbirum pas-pas bu ci duggee ay aaya ak xadiis da koy faral di indi, te du ñoom dong. Xufaas yi surtout xufaas yi, xufaasul asaa'ira ñu ci bëree bëri noonu la ñuy doxe. Ñeneen ñi nga xam ne itam ñoo faral di tontu yéefar yeeg Ak gaa yi nga xam ne moom dañuy weddi alxuraan ak weddi sunna, nga xam ne ñoom jàng ay kese léeg-léeg du doy ci ñoom, day aajo nga jëfandikoo lay xel. Ñooñu itam seeni téere da ngay gis ne ay aaya ak xadis la fees. Boo jëlee al insaaf bu al Baqilaani, daanaka ay côté 170 page la, waaye 400 aaya nga ca ak lu ëpp 100 xadis. Xam ne aaya ak xadis sax ñoo page. Nga jël lu mel ni Musaayara bu Ibnul Humaam ak boo ko boole sara bi nga xam ne mooy Musaamara bi nga xam ne mooy Ibnu Abi Sharif bi Ibnu Abi Sharif def, 200 aaya nga ci ak 200 xadis. Nga jël Sharxul Baajuuri ala Jawhar Tawxid, lu jege 250 ci aaya nga ci ak ay téeméeri téeméeri xadis. Nga jël Sharxu Jawharati Tawxid, am na bu am ñaari doll bu nga mooy bi nga xam ne moom la Abdul Karim def tataan ak Muhammad Adibul Kilaani biñ def, ay aaya ak xadis la feese del. Am na ci ñoo xam ne nag mooy comme ay Razi ak Amidi ak Baydawi ak Iji ak Taftazani ak ñu mel noonu. Loolu boo ko seeni téere boo ko xoolee téere yi ñi ci des mën ngaa jàpp ne aaya ak xadis da caa néew, te sabab bi moom ni ko xaaral si waxee leer na, ndax ñooñu seen yitte fa mu gënoon a bare day mel ni moom mooy dàggasante ñi nga xam ne duñu ay jullit ci philosophie yeeg yahuud yeeg chrétien yeeg ñu mel noonu. Ak di leen raddu ak di leeral yàqu goo xam ne seeni pas-pas yàqu na ko. Ak ñi nga ak raddu ñi nga xam ne itam bokkuñ ci ahlu sunna comme Mu'tazila ak Jabri ak Xawaarij ñu mel noonu ak ñu jullit ñi. Te am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ay aaya du jariñ ca ñoom, daanaka ay dalil aqli rek nga mën a indi, mën nga boo indi xadis mën nañ caa bañ a sukkandiku. Te loolu woowu yoon képp ku defee ne yoon wutandi la dañ laa war a yóbbu fànn, ndax yonent yi noonu lañ doon doxee ak seeni ñoñ. Ku jàng alxuraan da nga xam loolu. Kon Mu'tazila yi nga xam ne lu bare bari ci xaddis yi nanguwuñ ko, ku defee ne mën nga leen ci xaddis sa wax ak ñoom du gaaw, wala sax yu ci bari dañ koy tawil tawil koo xam ne doo leen ci mën a jële, maanaam xel man jaar dong ca nga mën a jaar dindi moom booba tawil. Aay yu ci bari itam dañ koy tawil tawil yoo xam ne daanaka lay xel moo gën a gaaw ci ñoom. Kon xeeti ñu mel noonu bu ay aay ak xadis yi tuutee ci téere yi ñu faral di wax ak ñooñu, loolu warut a bett kenn. Bu dee yu ndaw yi nag moom, téere yu ndaw yi nag moom daanaka moom moo téere fiq yu ndaw yi daanaka xam-xam boo dem muxtasaraat yi du faral di bari ay aay ak xadis, loolu warut a jaaxal kenn. Waaye Achaira moom bu fekkonte ne am na ku dàq tegtal ci ay ak alxuraan ak sunna, ñu ne kon Achaira yi la. Waaye nag nit kuy lëntal moom te du wax ngir yàlla daanaka lu ne dana ko wax.
Sànni fale ak kitaab ak sunna. Pour nga xam loolu noonu mooy te li ñu bëgg seen waxu ak kitaab ak sunna, li ñuy suufelee kitaab ak sunna mooy seen téere yi li ñu lay njëkk jàngal mooy yow li nga war a njëkk a gëm. Nit ki lu mu war a njëkk a def mooy an nazar. Boo demee si kitaab ak sunna mooy lan moo fa nekk. Boo demee si alquran, yàlla subhanahu wa taala dafa ne faalam annahu la ilaha illa allah. Mooy nit ki lépp lu muy def, lu muy njëkke war a def pour dugg si l'islam bi mooy dafa war a gëm ne la ilaha illa allah. Loolu Loolu la ñuy xam ne ndax lislaamam day wér wala du wér. Mais ñoom déedéet, ñoom dañu ne nit ki li nga war a njëkk a def pour ñu xam ne sa ngëmu Yàlla dafa sax mooy an nazaru.
Tayib, boo noon am nañu ko wax de, kenn du la yedd, waaye boo nee ñoom nag dangaa bëgg a yóbbaale majorité bi wala sax far ñëpp, loolu nag wérut. Ñi nga xam ne wax nañ nazar tamit, xam naa yow baatu nazar boobu sax danga koy xooy, xamoo lu mu tekki, daañu ci jox bind moom itam. Aaya boobu nga jàng bu na mel moom la Sanusi jàng di saxal ay mbir moom itam, ndax ñoom xam nga ñoom dañuy wax ne ki nga xam ne muqallid la, kooku ak ngëmam tegu ko ci xam-xam. Te aaya boobu nga jàng moom kon day mel ni la muy tegtale mooy kon li nit ki gëm da ko war a xam ne ñoom al ilm ak ay i'tiqaad ñu ci bari dañ koy teqale, ndax nit ki mën naa fas loo xam ne xamu ko, da koo gëm nii rek. Kon yow aaya bi nga jàng sax ñi wax nazar ci lañ la daanee, boobu ngay tegtaloo ne maam nit ki balaa mën a xam daa def nazar. Loolu benn la. Kon foofu yaa ngi ñoom du ngeen déggoo foofu. Ñaareel bi itam li ñuy wax nazar xam naa ne xamoo ko, danga koy dégg rek, ndax wax nga ci kanam loo xam ne wane na ne wan na ma ne taxut nga xam ko, boo saa génn naa ko leeral. Jàng aaya boo xam ne ki nga xam ne moo wute moom lay jàng, nga ne daa wute ak Alxuraan ak sunna, loolu lu xoromoo xoromu la.
Il faut nga xool adilla yi nga xam ne moom la ñoom Taftazani wax, adilla yaqiniya boobu noonu, wala kii di wax xijaj, wala kii di wax adilla aqaliya boobu noonu, yooyu nga war a njëkke xool saxal sa ngëm Yàlla, mais pas comme la ilaha illallah ngay wax.
Loolu it aw sos la, ndax ñoom nazar nangu nañ ci ay xeet yu bari, nazar ijmaali yu bari bari ci ñoom nangu nañ ko. Boo demee ci al-Gharsi sax day wax ne muqallid kiñ mën a jàpp ne moo ko doon koo xam ne daa gëm nii rek te deful nazar, daanaka mooy koo xam ne dafa nekkoon ci lu mel ni am montagne, juddu fa xamul dara ci Yàlla, dajeeg benn waay rek mu ne ko Yàlla am na, mu daal di koy gëm. Waaye nee na inna al muraad bi nazari wal istidlaal ala al qawli bi wujubihi huwa nazaru wal istidlaalu al ijmaaliyu, fa in lam yastati saaxibuhu al ifsaaxa bihi wa in lam yastati saaxibuhu al ifsaaxa bihi wa taqrirahu. An nazar ijmaali dalil bu nit ki am rek ci waaye ne li fas wér na rek loola doy na. Wa hada an-naw'u min al-istidlaali qalla ma yaxlu anhu mu'minun, nee na loolu daanaka benn jullit bu ci mën a mucc amul. Bal law qiila bi adami xuluwi muminin anhu lam yakun ba'idan, bu fekkoon ne sax dañoo wax ne amul benn jullit bu ci mën a mucc, nazar boobu nga xam ne saa yi nee nañ dafa war jullit buñ mën a wax ne mosoo koo def, daanaka bu ñu waxoon ne benn jullit bu ko mos a def amul, loola dana yenu maanaam. Fa inna kalaam al awaami maxshuwun bi misli hada al istidlal, ndax ñi nga xam ne jànguñu sax nazar gi asaare wax na moo war nit ki, ñi jàngul sax bu ñu waxee nga xam ne ñu ngi koy def dafa day feeñ ci seeni wax. Wa min ajli dalika qaala baadu almuxaqiqina inna taqlida innama yutasawwaru fi man nashaa fi shaahiqi jabalin biduni an yajri fi xaladihi wujudullahi taala fa axbarahu muxbirun bi wujudillahi taala. Nee na moo tax ñenn ci muxaqiquuna yi di wax ne taqlid moom fenn dong la mën a amee, waa joo xam ne dafa nekkoon ci benn montagne xamul dara ci Yàlla, dajeeg benn waay rek mu ne ko Yàlla am na, mu daal di gëm noonu, kooku dong moo mën a doon muqallid, waaye keneen ku dul loolu mënoo nekk muqallid. Koo xam da ngay dund ci biir nit ñi, Amoo benn tegtal bu la wan ne Yàlla am na wala lañ lay xamloo ci Yàlla mu amoo leen lu la koy wan, nga màgg ci biir nit ñi, loolu mu xaw, loolu moom mënta nekk daanaka. Moo tax ñi wax naa Achaari yi dañoo teg fiir awaam, ñooñu dañoo xamul li xew, dañoo xamul nazar gi Achaari yi wax na loolu. Kenn ku ci mën a, benn jullit bu ci mën a mucc amul, benn jullit bu ne rek def nga ko. Moo tax cheikh bi ne wusuqan bihi duuna an yastanida ila dalilin, maanaam mooy koo xam ne dafa doon dund ci am montagne, xamul dara ci Yàlla, niwut ci biir nit ñi, dajeeg benn waay rek mu ne ko Yàlla am na, mu gëm ko, te amul benn dalil bu mu si am, moom daa waxe waa ji dong la doyloo. Waaye keneen ku dul kooku rek nazar bi Achaari yi wax moom def nga ko yow, biñ naa war na boobu yow def nga ko. Moo tax mu ne bi wa ama almuslimu alladi nachaa bayna almuslimina fala budda an yasila indahu dalilun ijmali. Ne waaye kii dund ci biir jullit ñi nag xaw mu am benn dalil boo xam ne am na ko, boo tax boo xam ne gëm Yàlla gi moo xam ne am na ci dalil yi wane ne Yàlla am na. Loolu kenn ku mën a dund ci biir jullit ñi te loolu dalil amul. Moo tax nguur si dafa xamul li ñuy wax ba noppi te coow li bari, surtout nag bu dee jamono njëkk ji, jamono saxaaba yeeg yooyu nga xam ne dañoo dendoo nag yonent bi gis mu'jizaat yi, wala mu nekk bu ko gisul itam nga xam ne daanaka tawaatur na ci ñoom, nettali nañ leen ko ba mu leer leen nañ, donte ñi ci seen ginnaaw itam loolu am na. Kooka soxlaatu di istidlaal ci nazar ak yooyu, ndax am na dalil boo xam ne sax moo gën a gaaw. Te xaras yi junj na lu mel noonu ci téere bi, nee na wa man qaamat alayhi hujjatu thubuuti nubuwwati hatta xasala lahu alqat'u biha fama sami'ahu min annabi kaana maqtu'an indahu bi sidqihi wa idaa i'taqadahu lam yakun muqallidan fihi li'annahu lam ya'xud bi qawlin ghayri bi ghayri hujjatin. Ndax muqallid bi ñu jublu fii mooy nga jël waxi nit koo xam ne yow la mu xamu ci benn dalil, da la ko wax rek nga gëm ko, loolu la Achaari yi tere. Waaye bu fekkee am na loo sukkandiku ba tax nga gëm, yow taxu ñuy wax yow.
Moom lañ le wan awwalu waajib bi nga xam ne moom la nit ki war a def mooy an nazar. Am na ni ñekki si ñoom sax ñu ne a sakk mooy nga am sakk si lépp.
Loolu wérut. Boo ne mutakallimoon yi umuman de te boole ci mu'tazila yi mënees na la ko nangul, ndax mu'tazila yi moom Abu Hashim ñoom mën nañ ko wax. Boo demee ci as-Sanusiyatul Kubra sax wax na la ne loolu waxi mu'tazila yi la, kon du waxi Achaari yi. Di ko tudd nii mel ne Achaari yi dañ ko wax, loolu xeetu tadlis la, ndax Achaari yi waxuñu ne awwal waajibin huwa shakku, loolu waxi mubtadi yi la, waxi mu'tazila yi la. Kon di ko tudd di tudd Achaari yi loolu xeetu tadlis la, ndax awwal waajibin huwa shakku moom Achaari yi waxuñu ko, du suñuy wax noonu.
Bu dul loolu, pour nga ñëw di taa defaral sa ngëm Yàlla, il faut nga jaarale loolu seen adillatil aqliya yi nga xam ne dañ kaa teg. Soo demee si alquran ak sunna, comme ni ma leen ko wax, faalam annahu la ilaha illa allah, loolu moo fa nekk. Nekk awwalu waajib mooy nit ki dafa war a gëm ne amul ku ñuy war a jaam ku dul borom bi subhanahu wa taala. Mu saxal loolu, mu nekk jaam boo xam ne suñ ko jaamee mu am ñu am njëriñ, suñ ko jaamul mu am ñu am lor. La maabuda bi xaqin illa allah, loolu la nit ki war a njëkk pas si.
Tayib, li mu wax ni maana seen xeeti yooyu nit ki balaa gëm da caa jaar, wala boog wane ne Achaari bala ñoo nangu gëmu kenn kooku daa jaar foofu. Loolu gëstukat yi wax nañ ne xamuñu ko ko njëkk a wax kurut njëkk Sanusi. Sanusi nag am na yeneen kilifa yu mu koy askan, mais ñoom koy askan ñëpp, est-ce que ñëpp dañ ko wax?
Li ñuy wax daal, li ñu bari wax daal moom mooy bu fekkee daa jóge gëm noonu rek te defut nazar mooy na, waaye nag ak ngëmam wérut comme ni ko Jaawara waxee moom. Loolu moom boo demee ci Amidi weddi na ko. Amidi boo demee def ne maanaam koo xam ne daa gëm te defut nazar ak ngëmam wérut, loolu Abu Hashim moo ko wax, te kooku ci Mu'tazila yi la bokk, du ci Asaa'ira yi. Moo tax ci Ibkaarul Afkaar dafa wax ne dañoo wax ne dahaba Abu Hashim min al-Mu'tazilati ila anna man lam ya'rif Allaha bid-dalili fa huwa kaafir li anna didda al-ma'rifati nakira wa nakiratu kufrun. Waaye Amidi lu mu ci teg dane wa asxaabuna mujmi'uuna ala xilaafihi. Kon dafa wax ne moom dëppoo nañ ci ne ki nga xam ne gëm na te deful nazar ak ngëmam wér na. Ànd ak ne loolu sax waxoon naa la ci ginnaaw ne daanaka xawis koo man moom gëm te defoo nazar, ndax la tax nga gëm nazar a tax gis ay dalil yoo ne lii wér na, loola tax ngay gëm. Mais bu toon loolu doo gëm, bu daanaka jékki-jékki gëm nii rek te moo foo ko teg moom loolu ñu ko mën bëriwul. Te Asaa'ira li ci jub nangu nañu an-nazarul ijmaal yi am mooy am preuve bu la wane ne dëgg la, daanaka du lu mën a ne moom gëm te defoo nazar. Waaye buñ law farat naa ne nit mën na koo def, nga xam ne muqallid la daa gis benn waaye dana ko niire la rek mu daal di gëm. Law farat naa ne noonu la demee ne yéefar la moom du suñuy wax noonu. Sannoo si rek am na yum ci indi, am na ñu ngi koy askan tamit jooju wax, waaye mu xaqiqol asaa'ira ju ci bari nanguwuñ jooju wax. Te lii Amidi di wax fii boo demee tamit ci Alxarasi loolu lay wax tamit, nee na loolu Mu'tazila yi ñoo ko wax ak Sanusi. Kon jël wax ji bëgg koo généraliser ci asaa'ira yi, loolu fi ne ci xeeru tadlis la bokk, ndax même boo ca tànnee ay ñenn ñu ko wax taxul nga sañ ko généraliser ci kuréel bépp, loolu xeeru tadlis la. Ñi ne nazar waajib la nag moom fi ñu ko teg leer na, mooy maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajib. Boo demee sax Sanusi moom yi jiitu nazar bi muy wax ne yooye waajib lañ, indi na nee na ñi ko wax dañoo maanaam dañoo jël qaayida bi wax ne anal amra bi shay amrun bi ma yatawaqqafu alayhi min fi'lil mukallaf. Mukallaf bu ñu ne ko defal nangam, li nga xam ne mënta fexe ba def loola te deful loola, loola day war. Par exemple buñ nee la dama la aji màkk, aj gi moom mooy farata, waaye nag wut pexe ya ngay def bay dem, loolu it daanaka mën naa yor àtte farata, ndax mënoo def fexe ba def aj gi te defoo loola. Kon buñ nee la xam Yàlla mënta ñàkk, li nga war a njëkk a def mooy nga xam Yàlla. Kon na ngay def ba xam Yàlla, loola it day daal di war. Loolu xeeti nazar yeeg qasdu ila nazar rek yooyu yëpp ci la bokk, ndax ki ne nazar la kooku xam na ne xam Yàlla te setantalu ko mënees koo def kenn taxat te Yàlla mënees ko ñàkk xam waxu diis mënees ko yem ci Yàlla, Yàlla am na rek daal di bëgg a noppi. Loolu Yàlla am na si diis ko gëme, faaw nga xam Yàlla ak xam Yàlla xam goo xam ne dana la mën a génne ci kéefar. Ndax nit ki bu xamoon ne Yàlla am na te teewul muy jaamu ay xërëm, du tax ak ngëmam wér na nañ ko bëgg. Kon faaw nga xam ko xam goo xam ne dana la musal ci kéefar. Xam Yàlla googu nag nit da koo mënta def te nazar amul. Kon nazar da daa nekk farata, ndax maa laa yatimmul waajib illaa bihi fa huwa waajib. Ñi ne qasdu ila nazar tamit moom itam xam nañ ne mëneesul nazar te loolu amul. Ñi nga xam ne nag ñoo ñi ne ñoo ne awwal juz'in min nazar tamit, bu fekkee nazar waajib la, awwal juz'in tamit waajib lay doon. Kon kenn ku ci nekk la mu wax indi ci dalil bu leer. Ki koy weddi xëy na moo gàtt ëlluwa wala ëlluwam ci usul gàtt, mu dégg wax joo xam ne xamul lu ko wundu mu tëb di ko weddi, loolu rek moo ci ne. Waaye borom xam yi moom gone gu leen sóoru li gën a bari léegi sa bopp taq suuf mbaa say tànk féete ginnaaw féete ak asamaan.
Xolam mais ñoom nee nañ non, li nga war a njëkk a def daal mooy da ngay war a xool di nazar, di xool di gëstu si adillatil aqliya yooyu nga xam ne dañ kaa teg. Boo demee si ñoom seen yenn ponkal yi dañuy wax ne loolu mooy qanunul kulliya wala qanunu taawil. Kon am nañu.
Ne waa ji damay reeloo Nee na loolu mooy qanunul kulliya wala mooy qanunul tawil. La hawla wala quwwata illa billah.
Kese ñoom ñu ne awwalu waajib mooy alqasdu ila nadari sahih, alqasdu ila nadari sahih. Am nañu ne comme ni ma ne ko wax, am nañu ne ashakku min hada al baab, min hada al baab. Borom Laxdari buy wax noonu awwalu ma yajibu ala al mukallaf tasxiixu imaani yi ak buntu bi la. Moo tax mbokk yi bare war nañ def attention foofu, ade aqidatu sharia la. Donte ne waxu jooju noonu peut-être munoo kaa fekkee si namatu boobu noonu, si siyaq boobu noonu, si asaira yi. Mais boo demee si Sanusi, Sarxul Kubra si Sanusi, da ngay fekkee si buntu bu mu indi waxu yu bare foofu noonu. Bal ñenn di saxal ne képp ku defu loolu sa imaan munta wér. Léegi am nañu gisin si ñoom loolu. Kon bu boobaa dinañ takfir monde bi yëpp, dinañ takfir si monde yëpp yëpp, parce que soo xoolee suñu maam yi, suñu nijaay yi nga xam ne dañuy nekk si marché guddi ak bëccëg, gëm Yàlla lool, pour achaira seen gëm Yàlla wérul, parce que ñoom amuñu ab jaarul ñu kii ni si sa aqidat adillatul aqliya yi. Mu daane ma ne nit ki si boppam mun na nekk di jàppee boppam moom ab ashari la wala ahlu kalaam la bokk, fekkee moom kaafir la inda ahlil kalaam, parce que moom dugul si taxawaay bii nii. Te ku weddi loolu nga dem Sarxul Kubra li Sanusi ak ñu mel ñooñu noonu kii ni seen téere Razi ak téere Juwayni.
Xam naa téere Razi rek ak yooyu boo ci mënoon indi ay paas. En tout cas ñenn ñooy wax ne gëm du wér te nazar amut. Nazar gi nga wax itam la nga foog ne moom la ñuy wax ak li ñuy wax bokkut, te leeral naa ko ci ginnaaw. Ñu ci bari nangu nañ nazarul ijmaali. Kon nazar gi ñuy wax moom mooy nga am firnde yu wane ne lee wér na, loolu lañ ci jublu ak nu firnde firnde, waaye duñ la wax firnde sàngam jii la. Sag ñàkk xam nag moo la yóbbee wax yi ngay wax. Wax ci loo jàngut nag moo demee noonu. Saa yow nit mënta muusa muus ba wax ci lu mu jàngut te defut erreur, te erreur yu bari yi loolu rek a ko indi. Moo tax Alxarasi di wax ni aqulu qad qararna anna al-awaama kulluhum aw julluhum mustadilluuna inda al-ashaa'ira. Wax nañ ne bu dee ci ashaa'ira yi moom ñooñu ngay wax naan dañoo askanu ci ilmul kalaam te ay kuffaar lañ, ay yéefar lañ fa ashaa'ira yi, loolu da nga xamul dara, boo xamoon li xew doo wax loolu. Ndax ñooñu ashaa'ira yi ñu ami dalil lañ leen jàppe, ñoo xam ne def nañ nazar ba gëm lañ leen jàppe. Kon muqallid tamit gis nga sax Amidi di indi ijmaa ne borom xam yi dëppoo nañ ci ne ak ngëmam wér na, te mooy koo xam ne dafa gëm te deful nazar. Awaam yooyu ngay wax tamit noonu ko Xarasi waxee rek, anna al awaama kulluhum aw julluhum mustadilluuna ala inda al ashaa'ira, ndax gëm te amoo firnde buy wane ne lii wér na wala mooy dëgg, loolu xawee su ko mën. Kon aami bi yow yaa xamut, waaye dund ci biir jullit ñi ba màgg ba toll ñi nga toll te amoo benn firnde bi wane ne lislaam wér na, loolu mënta ne. Moo tax sëriñ bi doon wax ci ginnaaw naan bu ñu waxoon ne mënta nekk, danaa dees na wax ne lu wax jooju lu yanu maanaa la. Faw jullit bi dana am firnde ju koy wan ne lislaam wér na moom. Kon awaam yooyu ngay wax naan dañ leen takfir, kenn takfir leen, asaayir dañ leen a jàppee ay mustadillin. Waaye nag boo duggee ci loo xam ne xamoo ca dara, boo leen yor coow li, lu ne da nga ko wax, lu ne da nga ko sos itam, faaw sos yi bari ndax da ngaa dugg foo xamul. Kon imaanul muqallid li gën a bari ci achaira yi nangu nañ ko, mooy koo xam ne dafa gëm te defut sax nazar, ni ko Amidi wax. Amidi sax ijmaa la ci indi moom.
Waaye itam awaam yooyu ngay wax naa dañ leen a takfiir, asaayir jëpp wuñ leen ñu deful nazar, dañoo jàpp ne def nañ nazar ci ni ko Cheikh Xarasi waxe ci manhajul achaari. Lii lépp nag sa ñàkk xam képp moo la ci yóbbu ak sa réere al madhabul ashari.
Loolu la ñuy saxal, loolu lañ saxal. Donc wuute nañ foofu ak alquran ak sunna dès le début. Kon kuy wax ne ahlul kalaam ñoom si yoonu saxa salaf lañu nekk, kooku imma xamoo dara wala imma xamoo li ngay wax.
Yow mi yaa wuteeg alxuraan, yonent bi ci boppam laata ko saxaaba yee gëm daa indi ay firnde bañ xam ne ba yonent la ñu door koo gëm. Ku yonent masa yebal ci nit itam jékki-jékki wuñ gëm la, dañoo def nazar ba xam ne lii nga indi wér na ñu door laa gëm. Ndax kon jàpp ne ci boppam ñooñu dañ doon gëm noonu rek, dañ doon tëb rek, amuñu benn firnde, jékki-jékki di gëm. Loolu ci moom moo njëkk umpali sunna. Umpali sunna foofu la mën a yem. Ku jàpp ne jamono yi ñu doon yebal ay nit ñuy dem ci gox yi, dañ doon dem rek ni leen seere leen laa ilaaha illallaah, ñu daal di koy seere te amuñu firnde ci li ñuy seere. Yonent yi ci moom buñ mësaa di gëmloo seen nit dañ leen di indil ay dalil, léeg-léeg sax yu ci bari ay adilla aqliya lay doon ngir ñu nangu lañuy woote. Ndax nit ki ba da nga koo gëmloo da nga koy convaincre. Kon ku defee ne boo gisee ahlu sunna wax ne nazar dafa war, parce que xam Yàlla dafa war, te xam Yàlla te defoo nazar mëneesu ko. Maa laa yatibul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun. Wala ñu wax wax yu mel noonu ci alqasdu ila nazar, loolu it même àtte bi lay yor ak même situation bi. Nga daal ne dañoo juum, dañoo wuteeg alxuraan, yow ci boppam yaa déggut alxuraan, ndax boo ko déggoon da nga xam ne ñooñu nga defoon dañoo tëb gëm, lee lañ njëkk a def laata ñoo gëm. Mbaa boog bu fekkee xamoo ko moom daanaka yow waratoo wax nag, sam xel gàtt na lool. Kon moo tax wa rubba Jahlin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil Arabi, loolu sax ci langue bi la ñuy wax, waaye wa rubba Jahlin naashi'in musabbabi an jahli shaxsin bi qawli rabbi, moom xam na ne ñàkk xam li maanaa yi li aay yi tekki ak xadis yi dana yóbbe gone wahabi yi lu ne. Kon xam naa des na ay lënt yu bari, waaye li ñu wax mi ngi bëgg a li ñu wax dafa bari fi mu ne dañ ko yemale fii, buñ del siwaatee àggale li ci des.